Dikkati naa. Wolof Njaay nee woon na lu waay muñ mu jeex. Turbine yéene kaay naan sénégalais yi sant leen. Séddoom bukki bi day bii bukki bii njuur bi sàmba jeex na ci réewum Sénégal. Week-end wii daañu def séddoo bu mujj ci réew mi. Dañuy fas yéene nag yeesalaat gouvernement gi. Président Macky Sall war a séddoo ak i ñoñam ngatoom su mujj. Ab remaniement boo xam ne yaa ma ne ma ne la de moo ko daal di lal. Tekkun ci tabul laa ne la mën nga xajamal cere ji à tout moment. Moo tax turbine naan attention, ndax fippu gi nag ba président Macky Sall ne du candidat ba tey jéggi na dayoo. Critique yéene kaay mel ni ku naan kon gars yi de sama fou la ñuy def fi mu ne. Président Macky Sall xaatim décret ak bañ a xaatim décret la ñu yemale. Ma ne la décret yi sax daanaka daf leen miir lootul. Xam na ni nag nguur gi jeex na, 5 wala 6 weer kese moo ci des. Fi mu ne kun xaatimal décret yi lam la jëriñ du bëri. Ña nga xam ni seen gët tegoon nañ ko ca table conseil des ministres ba, ñoo ngi dox ñoom it sama fu neexatul, ndax nag toog ca table ba sa ëllëg yàqu dara jëralu leen ko. Lenn am na de, critique yéene kaay moo ko wax. Week-end bii képp koo xam ne gisoo sa bopp ci gouvernement gu yees gi, dangay sax sant Yàlla. Le témoin yéene kaay mel ni ku naan man lii dal Lat Diop de. Moom Lat Diop nag bëgguta bàyyi nag Lonase. Lat nag nga xam ne Lonase atu Yàlla sàkk 266 ci milliards moo fay ruuse. Bàyyi Lonase boobee nga xam ne milliards ya bari na, wala dem ci gouvernement goo xam ne 6 weer nga ni us. Lat ne bëggul, def na kéemtalaay kàttanam. Le témoin yéene kaay ne ma ngir des ci Lonase googee, waaye Sall daal ne ko déedéet, gouvernement ga rek. Critique yéene kaay naan man faluk ministre gi la gaa yi di daw, ndax bu ñuy wax ëllëg bilan président Macky Sall danga cay bokk te bëgguñu. Le mandat yéene kaay naan man ña ngay taxawal gouvernement de, waaye gouvernement de survie daal la nu nar a am ci réew mi. Direct News ne ma waxtu woo Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay xar ñaar, ndax gaa yi nag dañoo def bloc ne tout sauf Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Arona Dia, Abdoulaye Daouda Diallo nag daal di dëddu Amadou Ba. Ka nga xam ni mooy président Macky Sall naan leen déet, su ngeen ko defee coalition bi dootul taxaw ci nguur gi de. Gaa yi woon président Macky Sall ñoom it sama fu moom Boun Abdallah Dionne nga xam ne dañ ne woon daanaka beneen bouton ci simis la, fu président Macky Sall jëm fa lay jëm. Tey jii Sall ngaari daf ko ñaan, mu ne ko mayuma la. Diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak président Macky Sall 25 ñuy ànd, te boo moytul ànd bi tàbbi géej ndax coowal Amadou Ba. Abdoulaye Daouda Diallo nag ak i gaayam la ñu bëgg leen la, ñoom ñëpp ñu dem ci ginnaaw Boun Abdallah Dionne, Amadou Ba ànd ca, ñëpp ànd ca. Président Macky Sall ne leen déet, lii du am. Yéene kaay bi ne ma luñ la mënti waxit coow li lii la de. Le point actu naan man Boun Abdallah Dionne day fas yéene sampum ndëndëm, fas na yéene dem Touba déclaré fa nu mu gën a gaawee daar daar candidature am. L'évidence yéene kaay naan man Abdoulaye Daouda Diallo day dem na fekki président Macky Sall ci dogalam ba ànd ak Amadou Ba, gannaaw bi nga xam ne ay kilifa diine ak kilifa yu mag ci réew mi daal dinañuy wax. Vox Populi naan ko déet, gaaye dañuy ruuma ndaat waaye mbir mi amul. Xam nga Abdoulaye Daouda Diallo, kenn ku ko jege lool xamle na ni dëgg la ñi ngi gise mook Amadou Ba, dëgg la waxtaan mi ngi am ci seenu biir, waaye Abdoulaye Daouda Diallo ba démb minuit amul genn dogal goo xam ne jël na ko ngir fekki Amadou Ba, donte dàquñu ko. 24 heures yéeni kaay naan politique Sénégal moo yëngu ba président Macky Sall taxawee ne duma candidat ba tey réew mi dafa daal di yëngu-yëngu goo xam ne doy na waar lool. Turbine yéeni kaay naan kon ak lu mën a am jàppal ni daal ci week-end bii daanu soppi gouvernement bi. L'Observateur naan kon xeexoo gu mitti laa la wax war a juddu it ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina APR. Mame Boye Diao nag war a janoo ak Duura, war a janoo ak Duudu Ka. Bët saalumu réew mi war a tàng jël ci waa APR ndax xaajaloo gu mitti diggante Aly Ngouille Ndiaye, Samba Ndiobène Ka ca Linguère. Xeexoo gu mitti war a am diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Oumar Anne ca Fouta. Mbere mbese gi sew sewaanus APR it war a xeexoo ci seenu biir. L'Obs naan maan APR tas na. Le Témoin yéene kaay naan sénégalais yi daal ñi ngi xaar candidat yi, ndax sénégalais yi ka ñuy xaar mooy ab candidat boo xam ne social lay doon, koo xam ne nag mi ngi dimbali sénégalais yi te yoragul nguur, koo xam ne nag fu sénégalais yi gestoo gis nañ ko, koo xam ne nag bu nu jaaxlee dëgg-dëgg seen xel ci moom lay njëkk dem. L'Enquête quotidien naan man moo taxit outsider nañ leen bàyyi xel, mën nañ fa lee fu ne à tout moment. Pape Djibril Fall bàyyi leen ko xel, Bougane Gueye Dany borom coalition Gëm sa bopp bàyyi leen ko xel, bàyyi leen xel Abdourahmane Diouf, bàyyi leen xel Thierno Alassane Sall, waaye tam bàyyi leen xel Abdoul Mbaye. Le Témoin yéene kaay naan ko askan wi ma ne la ki gën a social ren boo moytuwul mooy foqar ci nguur gi daal di daw. Walf Quotidien naan kon ñu war a soobu ci parrainage yoo xam ne daanaka dara dara ca amul lu dul jàngal sénégalais yi nag naka la ñuy signé. Critique yéene kaay di laaj waa ana Karim Meïssa Wade, ndax Karim Meïssa Wade nag doon na koo xam ni président Macky Sall bam ko libéré yàgg na, waaye fi mu ne nag Karim dafa mel ni moom ci boppam moo tëj boppam ca Qatar. Lu ko waral? Source a naan man politique gu Sénégal moo yëngu. Moom Pastef bi nga xam ne seeyal nañ ko ci suliet bii daal dinay daw ba Cour suprême, ëttu attekaay bu mag bi, fas yéene kalaame na nguurug Sénégal ngir ñu delloo leen seenu parti politique. Seeyal gi ñu seeyal Pastef ci boppam la ñu bëgg ñu daal di ciy deltu ginnaaw. L'info yéene kaay naan man réewum Sénégal politique bi yëngu na, te boo moytul nag mu laal ba ci njàngum xale yi nga xam ne COSYDEP dafa ne ubbi tey jàng tey la ñu bëgg ci réew mi, waaye Cheikh Mbow tàmbali na cee amuk njàqare. Doudou Wade naan l'école bi ci boppam mënee su ko génnee ci politique, ndax nag ci noonee sax mënees na faa jaar defar xale yi. Amsatou Sow Sidibé naan acteur politique yi dañoo war a xam ne nguur la ñu bëgg, te ku bëgg nguur sa ëllëg ak ëllëgu xale yi daf la war a amal solo. Nan génnee xale yi ci politique bi. Cheikh Mbow Kosi deb naan jaaxle nañu. Tribune yéen kaay naan kon ñu war a jaaxle kay ñooy Sénégalais yi. Ma ne la toll ci 366 ci màngaankat jóge nañu Sénégal, ñu daal di leen di intercepté. Le Peuple Quotidien ne ma 250 ci màngaankat daal dinañ leen di téye ca Maroc. Ñaar ci ñoom di ay doomu Sénégal, am tey gaañu gaañu yoo xam ni metti na lool. L'Observateur naan maan ka nga xam ni moo jiite Sénégalais ca îles Canaries ma ngay xamle day jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci gaal gi. Am na soxna soo xam ne ci yoon wi ci gaal gi lañ ko violé, sàkku ko. Am na xale yoo xam ne ñu ngi dugg ci gaal gi, te bés bu ñu teeree mani la dañ leen di jaay mbaanu jaay seeni cër. Bari na ci ñoo xam ne ñi ngi ci gaal gi nekk néew ba nii kenn identifié wu leen. Bari na ci Sénégalais yoo xam ni yegg si nan, waaye ñu ngi ci kaso bi. Yéen kaay Futur Média bi naan maan njàqare ci réew mi, xale bu am 2 at la ñu fekk ci oto ca Joal mu daal di faatu. Yoor yoor naan tex tex leen may ree. Am ngeen Nene Aïcha mooy koo xam ne talent bi la jël wan ko Sénégalais yi ci petit écran bi. Moom Nene Aïcha ba mii di ab journaliste fii ci Sen TV, gontu xool ko sax mbégte la ci.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.